Jagleel lu jëm ci wàllu xeex ger ci Sénégal, ci 45 point yi ci 180 yi daanaka yëngatuwul. Sénégal nga ci juróom-ñetteelu place ba mu nekkee woon. Rapport 2020 di gën a joxoñ Sénégal ci ni fii ger di gën a màgge, te it nag bari na ay pàcc-pàcc muy ay facteurs yoo xam ne mooy li koy sabab. Nañ ci dellu soit. Kidnapping garde côte Bissau guinéen yi, ministre bi wax lu jëm ci wàllu napp mi, Alioune Ndoye, yëkkati na ci kàddoom. Mun na xajamal relation diplomatique yi. Li tax nguur gi taxawee ni mu ci taxawee, mu ngi koy yëkkati yooyu lay kàddu bi ñu koy voteel budget démb ci Assemblée nationale. Wàllu sport dinañ ci dellu soit. Yéen kay la ñu koy ndax keppeek Mantulaay ci bu ndoy faram fàcce gi ak Mohamed Babacar Diop.
Voici Trafic News.
Aba Diatta.
Oui, allô Yacine.
Ça va?
Oui, ça va bien, merci.
Invité naa la ndekki, dégg nga?
Waaw, maa ngi ñëw foofu léegi.
Waa Baguette d'Or ñoo ñuy jox ndekki tous les vendredis, donc soo dawee rek daal jëfal benn crochet fii rek, dégg nga?
Waaw, di leen jaajëfal bu baax waay.
Aywa, d'accord, foo nekk?
Voilà, merci beaucoup. La suite du trafic urbain se poursuit sur Zik FM 89.7 pour ceux qui ont choisi le péage. Sortie bi dafay xaw a jafe tuuti, il faudra patienter au niveau de l'axe Patte d'Oie vers l'échangeur de Hann. Su ko defee aussi d'autres véhicules bàyyi ko foofu la aussi. Fekkee da nga bëgg a rallier fi nga xam moom mooy du côté de l'échangeur bu émergent, nga bàyyi ko ci péage bi, faw nga daw ba fi nga xam mooy échangeur bu Hann, def demi tour daal di retourner. Loolu nag moom mooy jur jafe-jafe ci axe boobu la. Su ko defee passerelle bu Nabil Choucair bu ngeen ko dépassé, mën ngeen progresser jaay ko ci échangeur bu Grand Médine boobu la wutali fi nga mooy Foire. Foofu la c'est au ralenti que vous allez progresser. Même situation, maanaam des ralentissements pour véhicules yu bàyyi ko VDN bëgg a progresser vers la Foire et même l'échangeur Sénégal Japon. Su ko defee su ngeen ko wàccee, mën ngeen progresser wutali cimetière Saint-Lazare, mais en dessous suuf échangeur bi vers les deux voies de Liberté Extension, faudra marquer une petite pause au niveau du rond-point laata ngay progresser jël deux voies yooyu la wutali rond-point Liberté 6. Yacine Seck.
C'était Trafic News.
Aba Diatta, ba ci kanam. Aywa Mohamed.
Jërëjëf Yacine, ñu faram-fàccee xibaar yi, tinki ko ni mu ko tënkee woon Haj Mansour ci tàmbali gi ak lu jëm ci bëccëg bi ñu jagleel ci àdduna bi yëpp xeexum ger. Fii ci Sénégal nag, ville bu Rufisque la ñu tànnoon ngir amal fa activité yi 15 fan yu nga xam ne acteurs yi daan ci waxtaanee ana yéen yoon la ñu mën a jaar ngir xeex ger googe. Thème bi nag du leen lu dul sa àq ak sa yelleef, na ñëpp wax déet ci wàllu ger. Directrice bu OFNAC mi ngi woo Sénégalais yëpp ñu dugal ci seen loxo, ndax ñoom képp ñoo ko mën a xeex jëlee ko ci mim réew. Cheikh Tidiane Seck.
Ñu dooral juróomeeli édition bu 15 fan ci sunu réew gu ñu jagleel li nga xam ne moo di xeex wàllu ger. Ndorteelu ko activité yi nekkoon na occasion ci présidente bu OFNAC mu daal di ñaax ñi nga xam ne ñoo di communauté yi ñu gën a dugal seen loxo ci wàllu wi.
Nations Unies at bu jot dañuy tànn benn thème ne mooy thème journée bi. Ren dañ ne nag ñun ñëpp, nous sommes tous concernés, donc tous engagés. Ñun ñëpp la xeex ger war, suñ yelleef la, suñu rôle la.
Yenn ci pàcc yi nga xam ne ñoom ñu teewal communauté bi, ñoom nag daal di def seen déclaration d'engagement, ñàkk ñu sax di àddu ci li nga xam ne moo ñeel wàllu ger.
Fondement wu nation moom mooy jikko yu sell, ñooñu dañuy des pour l'éternité. Mais bépp société boo xam ni fondement ba fondewuñu ko ci ay jikko yu sell, tôt ou tard société boobu, xeet woowu dañuy màbb.
Fii ci suñu réew, Tëngéej la ñu tànn mu daal di dalal bëccëg gu ñu jagleel lépp lu ajowoo ci xeex ger, ci teewaay bu takku bu ndongo yi nga xam ne ñoo bàyyeekoo ci daara yu nekk ci ville bi.
Mi ngi noonu Cheikh Tidiane Seck. Ñu fàttali ne Sénégal mi ngi toll ci 45 ci poñ ci mënu ko xayma ci 180, bougéwul nag ci huitième place bi bu ñu sukkandikoo ci rapport 2020 bu indice perception jëm ci wàllu corruption. Sénégal mi ngi ci zone rouge bi ba léegi. Birame Touré mi ngi noonu, màggal nañu bëccëg bu ñu jagleel wàllu xeexum ger ci àdduna bi yëpp. Fii ci Sénégal itam, Rufisque la ñu tànnoon ngir waxtaanee wala lancer activité yi. Sénégal dafa mel ni mbir mi jugee gu fi wala pareegul ngir jóge fi.
Sénégal ak yeneen dëkku Afrique yi, xam nga lan moo ko waral? Tey dañoo dem ba jël corruption, def ko benn xeetu règle. Bu ñu jëlee corruption def ko règle, mooy c'est parce que man mi nga xamee ni peut-être yarewuñu ma ko, mais gis naa pratique bi daanaka fépp. Tey boo demee ci administration bëgg sa kayit gaaw, boo amul tur, amoo sant, xam nga la ngay am, amal tuuti weccit. Léegi dem nañ ba fooy dugg ci domaine booy dugg, day am lu ñuy wooyee courtier buy nekk ci bunt bi.
Nga bëgg a dem pour ñu gaawal sa kayit, du ma citer benn organe wala benn Benn domaine.
domaine.
Mais nga bëgg a dem fenn pour ñu gaawal say kayit, yow mi yore 5000 francs boo mën a bokkal benn courtier bu dugg lijjanti ko, boo maywul da ngay xaar rang comme ñëpp, ngay dem di wuti kayit, muy extrait de naissance wala muy certificat wala muy passeport wala muy loo xam ne dañ la ko war a légaliser ci lu jëm ci wàllu kayit. Nga yore oto boo xamee ni tey ay kayitam yëpp mëtul, boo bañee am benn jafe-jafe ci tali bi, faw nga am koo bokkal. Du ma ci tudd kenn ndax fu mu amee fu ñu baax am na ñu ci bon. Mais malheureusement tey dañ naan corruption, corruption, mais corrupteur su amee day fekk mu am corrompu. C'est-à-dire bu fekkee ni ci benn sens dong la, corrupteur yi dañuy wàññeeku, parce que boo amul koo corrompre doo mën a doo corruption du mën a am. Mais corrupteur bi day ñëw jàkkaarloo koo xamee ni moom d'accord na pour nga corrompre ko. C'est tout simplement parce que sur le plan social, ci wàllu koppar, da ngay gis koo xamee ni moom amul lu mu ndekkee, lu mu añee, lu mu reeree. Gis ki dend ak moom yore këram, mu ngi am ndekki, añ, reer, waaye jàpp na ni moom du ñàkk liggéey moom moo ko may loolu. Xam nga lu ko may? Dugal naa fii loxo, jël naa kii jox ko tuuti xaalis, tagg naa diw, jaar naa fii pour mën a am xaalis. Après il se dit que finalement autant man su ma bëggee yore sama ngor boobu ma yore ne ni du ma soppeeku. Pas ñëpp nag, je le dis et je le répète. Ñu bari ba léegi mënoo leen a corrompre. Muy ci métier bi, y a beaucoup de corrompus. Métier bi ñu nekk di presse, demal beneen métier. Li tax ma ne presse bi, c'est parce que métier yëpp am na ci. Métier yëpp, c'est tout simplement parce que sur le plan social dafa am benn réalité boo xam ne moom moo fi am. Yar bi ñu doon wax démb, lu bari dafa wàññeeku, te mënoo yar nit koo xamee ni ndékk xiif na, ndekkiwul, añul, reerul. Bu amee benn possibilité boo xam ne mën na cee yore lu gaaw wala mu yore ci am-am bu gaaw, da ciy jaar, moo indi corruption boobu. Pour mu dellu ginnaaw, ce sera très difficile.
Ce sera très difficile pour mu dellu ginnaaw. Haj Mansour, wàllu ger responsabilité partagée la, ndax am na kii ger ak kii ñu ger. Alors tey jii moo tax acteurs yu bëri ñu ngi sàkku ci askan wi ñoom it ñu dugal ci seen loxo ngir mu jël, ngir mu jóge fi.
Xam nga acteurs yooyu moo xam ne dafa am seen doole yam, mais dañu am benn gouvernement central buy contrôler lépp te di ko saytu, war a jiitu ci xeex ger. Bu fekkee deful benn jéego wala bu ñu génnee ay rapport du ko metti, loolu day tax guerre du dellu gannaaw. Mohamed, sama kanam dama gis benn journal Enquête bi def ñaari titre. Benn bi chronique d'un pillage organisé, Société nationale de la Poste, muy sàcc yi nga xam ne am na fa. Benn directeur bëgg mu leer, mu porter plainte, ñu dàq ko.
Dàq ko.
Kii ka dàq mooy directeur général bu Poste, Abdoulaye Bibi Baldé. Boobu ba léegi ñu ngi ci wax, bougéwul. Syndicalistes yi yëngatu nañu, bougéwul. Ñi nga xam ñoom la ñu doon jëflanteel deal boobu ci jël xaalisu Poste jox ko ay nit, garantie ay chèque, bougéwul, ubbi wuñ ci enquête. Gouvernement bi ni tekk, kenn waxu ci. Alalu waa Sénégal la, alalu père de famille yi nekk ci Poste, ci réew moo xam ne nañ dañuy xeex guerre. Beneen titre ci yéenekaay mu ni détournement plus de 2 milliards à la LONASE, muy mafia beneen boo xam mu ngi biir LONASE. Yéenekaay bi bind ko, ñu koy coow ay fan a ngi nii, di fa dénoncer ay recrutement politique yoo xam ne soxlawuñu ko. Mais directeur yi fa nekk wala directeur général ba mu ngi ci campagne am. Et réew moomu ñooñu ko jiite noonu di défendre ak di fat ñooñu di lekk suñu xaalis, ñoom lañu ni dañuy xeex guerre. Tey ñuy dénoncer kii jël 1000 francs, di dénoncer kii jël 2000, di wax ay suufu taabal. Tey ñaata nit ñoo perte tëj seeni entreprise parce que dañu séqoon marché ak état bu Sénégal? Mais pour nga fayeeku dette intérieure bu état bi nan la toll? Xam nga lu tax mu sakkan? Parce que am na ñoo xam ne am accès ci seeni ay fonds yombu leen, parce que pour nga fayeeku nag am na courtier. Dafay am courtier boo xam ne day am nangami million pour mën a bës sa dossier, accélérer ko pour ñu valider ko, nga mën a fayeeku. Xeetu jëfal doxalinu njuuj njaaj yooyu boole ci, sans compter nag lépp loo xam ne avantage la ci Sénégal, ndox mi ak yeneen ak yeneen. Du Sénégal moomoon ba ci panneau publicitaire ñu bëgg koo jël jox ko ay étranger. Mais lu nekk ci ginnaaw jël googu ñu koy jox ay étranger?
Muy laaj bu samp.
Mais gars, waa ji xoola, toogagul sax nag pour naa ataaya bay waaj a jóg, day soog day geex, day soog a ëgg si doomu Sénégal.
Mu doon lu doy waar kon ci sunu réew moomee di Sénégal. Hadj Mansour, dañuy dem ci Assemblée nationale ak jëriñ ñu dénk wàllu napp gi, économie maritime. Moom nag défendre na budget bu baax a baax ci anam gi mu doon jàkkaarloo ak député ne ci pencu ndaw réew ma. Dikkaat na ci bu baax a baax ci lu nu ko interpellé jëm ci jafe-jafe yu secteur bi soxal napp gi, waaye itam lu jëm ci marché central poisson bu Pikine, jafe-jafe la nga xam ne dikk na ci waxtaan wa. Député itam sàkk nañu ci moom mu daal di lijjanti jafe-jafe gi nappkatu sénégalais yi am jëm ci accord de pêche yi. Fatmata Diop ñun ak Babacar Sow ñooñu fa teewloon.
Def nañ plaidoyer bu secteur napp gi. Ñoom ñoo di parlementaires yi bejji rek jafe-jafe yu secteur bi di jànkonteel, bokk na ci surexploitation, waaye tam jafe-jafe wu licence yi lé.
Sénégal dañu am géej, Sénégal dañu am jën, waaye jigéen ñu ndooyeen yi nee nañ gisuñu jën yi.
Ay sénégalais lañ, nga jàppale leen ba ñu am seen licence.
Ministre bi di indi gindi.
Mais dama jàpp déjà ni loolu du lu waa ñiy liggéey SCASA ak Kondak du seen yitte loolu, parce que ñoom amuñu licence. Beneen société moo am licence, société bu tudd Capsen, il faut mu tudd ko, boo xam ne moo yor ay licence. Société boobu dafa am lu ñu leen laajoon ci wàllu respecter suñuy charte réew. Moo waroon dernière licence yi dañ ko renouveler leen 6 weer, may leen 6 weer pour ñu tegu ci yoon.
Marché central au poisson bu Pikine tamit moo gënoon fës ci débat yi.
Un marché boo xamante ni c'est fréquenté par 10 000 personnes, 215 agents, monsieur le ministre, bëggoon naa xam seen situation contractuelle.
Aliou Ndoye di dalal xel yi.
Audit ba yàmb na quasiment foofu. Inspection interne bi laa fa yónni pour ñu xoolal ma, pour ma mën a xam mbir yi lan la, lan mooy jafe-jafe yi, au besoin bi yan saafara lañ ci war a indi. Waaye marché Joola bi nga xam ne port de Dakar la ne woon, ñu indi ko foofu, tey quasiment lépp daanu na. Donc yooyu yëpp, incha Allah, ci budget bi danañu xool lan lañ ci mën a def.
Votu budget bi daal di nañ koo amal, waaye nag député yu bari teewuñu woon. Ci noonee nag ab wàññite bu 6 milliard lañu ci nemmeeku.
Fatmata Diop, dañuy des ak jëwriñ gi ñu dénk wàllu kan napp gi ak économie maritime. Moom it àdduna ci jafe-jafe gi ñu dund fan yi ci Sénégal yi kidnappé woon kon yenn ci ay garde côte bu Gisaaw bi gis bi Guinée Bissau. Ca noonu itam lam ca xam ne du leen lu dul lu ñaaw la, te it daanaka day gàkkal réewum Sénégal, di gàkkal itam diplomatie diggante ñaari réew yooyee. Alioune Ndoye ñu wéy di ko teewal ak Fatmata Diop.
Dañ koy ñaawlu parce que li mu mën a jur moo bëri, li mu mën a yàq moo bëri. Te gis ngeen tey, gis ngeen bu baax relation yu baax yooyu li mu ñuy jural. En tout cas man encouragé wu ma ko. Nga dem réewu jàmbur, force de défense et de sécurité arraisonné la, ñu am nga fa ay représentant, demal nga wuyu ji. Say truc na yegg ci ñun, ñun ñu def suñu liggéey. Am nañ ambassade, am nañ, mais yow nga ne ñoo ëpp ci gaal gi, nga jël par force ay militaires yor seen gànnaay, ay kalachnikov, nga jëlee leen foofu indi leen fii ba Joal, xaw ma Mbour. Jël risque yooyu kenn waru ko jël, te li mu yàq dafa bëri.
Mi ngi noonu kon Birahim, ministre bi àdduna ci jafe-jafe secteur pêche bi, waaye seetlu gi benn la. Lu njëkk mooy député yi ñoom teewuñu ñu ci bari Assemblée nationale.
Mooy li may wax sànq, xam nga mënuñu laa fal, dañ la fal nga dem ci ay élection, ñu fal la nga nekk député. Mais lu tax nga nekk député? Dañ naan député du peuple. Yaa ngi koy wax Mansour Diop, ñu koy El Hadj Mamadou Mansour Diop. Un député, il est là pour les populations. Gox lañ la falee ci région. Ñu ne ni dem nañ sax ba jël ay député diaspora dugal leen. Mais bu ñu jëlee député pour nga nekk Assemblée nationale, c'est pas pour chanter les louanges du président de la République parce que yéen a bokk parti wala yéen a bokk coalition, mais pour ñaxtul askan wi fi nga xamee ni foofu lañ la falee, nga war a représenter askan wi fële ci Assemblée nationale. Lan lañuy wax? C'est la représentation nationale. Mais nga dem Assemblée nationale boo xamee ni am na ñoo xamee ni teguñu fa seen tànk wala benn yoon lay doon ci bi ñu leen falee ba léegi, doon ay député, ñu bokk ci opposition wala ñu bokk ci pouvoir, mais ça pose problème. Moo tax bu ñuy wax muy élection territoriale, muy élection législative, c'est à nous, muy askanu Sénégal, ñi nga xam ne ñoom ñoo yore seen carte d'électeur, ñu war a xool ñan la ñuy tànn ba pare mu am loo xamee ni mais yoon la ñu war ko teg sa kaw. Et pourtant Mohamed Diop, Assemblée nationale ci règlement intérieur am na fu ñuy waxee ni am na nombre de séances yoo xam ne boo ko absenté, mais dañ la koy dagg. Am na fooy toll foo xamee ne dañuy jël sax sa poste député jox ko sa suppléant ki nga xam ne moom lañ toftaloon sa ginnaaw. Mais est-ce que ñu ngi appliquer le règlement intérieur de l'Assemblée nationale? C'est une question que je poserai peut-être au président de l'Assemblée nationale, muy Moustapha Niasse. Xam naa ni il est très à cheval sur Lépp luy texte, lépp luy loi, lépp luy règlement intérieur, parce que liñ naan daf ko guux, xam na lépp lu fa xew. Mais absentéisme boobu, muy ay vice président yoo xamee ni dañuy absenté, di ay député yoo xamee ni dañoo war a dem toogal seen gox absenté. Mais moo tax yenn say da ngay gis bu ñuy def marathon budgétaire, nga xool image yi nga xam ne moom moo am biir Assemblée nationale, mais tu te demandes si on a 165 députés yooyu ñuy wax. Parce que li ci nekk dañ la naan le quorum est atteint, mooy maanaam tiers bi jot nañ ko, ñu ngi fi, kon mën nañ tàmbali les travaux. Il faut que contrôle bi législatif war a def ci exécutif, mais il faut également que askan wi mën a def contrôle ci législatif boobu, ba nga xamee ni ñi war a toog ca fa ñu war a toog pour mën a ñaxtul askan wi, ñu mën ko def ci anam yu mu gënee.
Haj Mansour, lu mooy seen ñàkk ñëw itam, waxtaanan fa wàllu accord de pêche soxaloon loolu député ya fa teewoon ak jafe-jafe gi secteur yi amee.
Mais amul pratiquement tontu boo xam ni dal na xel ci dogal boo xam dañu koy jël carrément. Sans compter ñi nekk ci marché au poisson, dinañ fa envoyé benn équipe buy def audit interne. Mais ba kañ ak coow li nekk ci marché boobu boobaak léegi, ay téeméeri téeméeri liggéeykat yoo xam ne xamuñu seen ëllëg. C'est-à-dire que gis nga benn borom kër bu ñu xëy exploité ko ci bérébu liggéeyu kayam, dafa war a nekk yittey député bi, yittey ministre bi, mais taxul ñu jox ko valeur. Donc ñuy xaar Alioune Ndoye, doon nañu xaar yeneen explication yu gën a leer, lan moo tax ay bateau yu kenn mënta contrôler di napp suñu géej gi, ba tax suñu géej gi amatul benn jën, ba chaque jour ñuy jàpp suñu nappkat yi Mauritanie, di leen jàpp Guinée Bissau. Wax na itam ci nappkat yi nga xam ne def nañu lu ëpp, xëy na jàpp ay garde côte Bissau guinéen indi leen fii. C'est vrai que ànd na ak moom ci soldats yooyu, mënoon nañu jëfandikoo seeni ay armes, mais jëfandikoo wuñu ko, certes. Mais après loolu bi ñu ko sanctionné ba noppi, mais est-ce que waxtaan nañu ak nappkat yi ci ban souffrance la nappkatu Sénégal yi am licence ba noppi di jànkuwanteel bu ñu demee Guinée Bissau? Dañuy am licence de pêche, am sañ-sañu napp ci géeju Guinée Bissau, mais garde côte yi dañu leen di bundu xataal ci façon bu doy waar. Am nañu sax ay bateau sénégalais yu ñu jàpp foofu Guinée Bissau, yoo xam dañu leen laaj xaalis boo xam ne c'est illégal pour ñu fay ko soog a mën a libre. État bu Sénégal nag moo war ci ay partenariat am ak accords yi muy signé protéger waale ay aw askanam. Mais bu fekkee gan gee la gënal saw askan, dañuy continuer di leen toroxal. Bëggoon naa xam itam, comme bàyyi nañu soldaaru Guinée Bissau ñu ñibbi, ñëpp àndandoo dénoncé ko, ñaawlu ko, mais jàpp nañu ñaari capitaine ak plus de 30 personnes, yeneen gaal yu ñu arrêté waat Guinée Bissau.
Ñaari capitaine de bateau.
Lan la ci gouvernement bu Sénégal def pour suñu doomu réew yooyu ñoom itam ñu delloo siwaat leen? Parce que soldats yi bi ñu leen jàppee itam métitaluñu leen, dóoruñu leen, gaañu leen, delloo nañ leen ci jàmm. Suñu doom yooyu itam ay père de famille lañu. Na leen bàyyi ci jàmm, sans compter ci ñoom fukk ak nangam yi nga xam ne tey la ñu leen di jébbal procureur de la République pour yóbbu leen kaso.
Nañ leen jël.
Xanaa xëy na ñu baleen, xëy na ñu yërëm leen baleen.
Waaw.
Donc nag état bi itam bu defee leen Guinée Bissau Bakar fegoo, lan la defal pour ay doom?
Samp bu laaj la wala laaj bu samp mu doon lu am solo. Ginnaaw ba ñu retiré ay couleur am ak i spécimen am ci coalition gi mu taxawaloon, moom Adama Faye mi ngi dut baaraam tuuma jëriñ gi ñu dénk wàllu ko biir réew mi Antoine Diome ak njiitu réew mi ci boppam moom Macky Sall. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, njiitu réew mi dafa utiliser moyen yëpp ngir invalider boobu léegi listam. Ca noonu itam wax nañu ne daañu jël moyen yëpp ngir dem ci yooyu léegi élection. Adama Faye ñu teelu ko ak Alassane Balde.
Jeex na, tooguñu rek ministre de l'Intérieur ñëwaat am doole ni moo dafay dindi suñu ay couleur. Ba pare nag ñun dafñuy jox ay couleur, ñun nag nanguñu ay couleur am. Te bu soobee Yàlla du ñu dem élection ay couleur am. Xanaa comme que ñun dañoo am yar ak teggin, dañoo xam luy dëgg, dañoo xam luy yoon. Xanaa décision de justice impose ñu ko, obligé ñu ko. Dans ce cas dinañ dem couleur, dinañ dem élection. Bu ñu demee ak feuille blanche sax dañuy gagné bu soobee Yàlla. Donc suñu problème ak président Macky Sall, c'est des problèmes de principe et de conviction. Ñun d'accord ñu ak nu mu doxalee politiquement ces dernières années. Jàpp nañu kilifa yi bu ñuy wax ak bu ñuy doxalin, dañu war a doxalee doxalin boo xam ni dafay rafet ci nit ñi, rafet ci askan bi, mu mën nekk leçon pour le futur.
Mi ngi noonu Birahim, Adama Faye mi taxaw na temb de, nee na élection yi kenn mënu ko koy tere bokk.
Waaw, élection nag day wees. Man loolu mooy sama kàddu, élection dafay wees. Muy Macky Sall, muy Adama Faye, muy Bougane Gueye, muy Ousmane Sonko, muy Khalifa Babacar Sall, ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi am loo xam ne yaa ngi koy wut ci wàllu askan wi, muy élection territoriale wala législative wala présidentielle. Mais nañu surtout fàttaliku ni xeex yi ñuy xeex seen biir, Malheureusement yenn saa yi day am lu ñuy ay dommages collatéraux. Mooy askan wi ñoom ñooy subir conséquence su xeexu ñaari ponkal ci wàllu politique wala lu mu mën a doon. Nañ fàttaliku nag ne élection day wees. Élection territoriale yi, xam nga, locales yi, le 23 janvier la ñu nekk ci li ñuy woowee période de pré-campagne, weer lay doon. Après ñu dugg ci campagne électorale, 14 jours la, 14 fan lay doon. Buñ ci paree ba voté ba sànnil ne ni diw la ñuy tànn ci gox bu mu mën a doon, buñ ci paree xam lu ñu war a def, dem liggéeyi, bàyyi coow li, ndax politique bi kese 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 jëmalul réew kanam, surtout politique bi ñu koy defee ci réewum Sénégal. Nga xamee ni Mansour deful lu ma neex, kon dinaa toog woote conférence de presse pour jéebaane ko, wax ni moom moo bon, moom moo soxor, moom moo ñuul. Mais bu ñu paree, yenn saa ñoom ñaar ñooy àndandoo, ñi doon xuloo seen biir wala di xaxarante, ni ñu ko mën a waxee, ñoom ñooy doog àndandoo bu ñu génnee ci plateau yi. Nañu fàttali ko askan wi, c'est ça le plus important pour moi. La ñu diggee ak askan wi, ku bu mën a doon ci secteur bu mën a doon, nga doon maire commune, nga doon président conseil départemental, nga doon président de la République, nga doon député à l'Assemblée nationale, ñu dénk la lenn ci loo xamee ni askan wi moo tax ñu jox la ko pour nga jaamu soxla askan wi. Le plus important après mooy nga fexe ba askan woowu duñ la ci jéppi. Waaye ñu dénk la loo xamee ni yow doo ko sax doxal, après ngay ñëwaat, comme ni nga ko waxee sànq, dem benn dëkk boo xamee ni lampe daaw fa tàkk un an sur 12 mois sur 12, parce que ñu ngi jub élection, ñu taal lampe yëpp. Il faut que ñu bàyyi di leurrer les Sénégalais. Les Sénégalais ne sont plus dupes.
Mi ngi noonu, Sénégalais kenn mënut leen ndax. Hadj Mansour, au delà ñaxtu gi mu ñaxtu, c'est à l'image de liste yu bëri yi nga xam ne kenn validé wu leen.
Waaw, dafa am yoo xam dafa xaw a gàcceelu tuuti, parce que dañu soppi comportement wu politique ci Sénégal. Abdoulaye Wade tey boole nañu ko ci président yi gën a sage ci Sénégal ci ñi fi jaar, et pourtant moom lañ doon tuumaal ni mooy opposant bi nga xamante ni bii bëggul jàmm. Abdoulaye Wade ay jamono nitu fitna lañ ko daan wax, et pourtant gis nañu ni bokk na ci ñi gën a sage. Mais dafa am benn politique après moom bu xewaat léegi bu doy waar, muy politique gu deal def nit ki opposant. Ñoom Adama Faye, li tax ñu sonn, nga xam dañuy nekk ci seen dëgg te dañuy sonn te day jafe Sénégal yi comprendre seen mission. Xam nga li ko sabab muy mburu ak soow. Nekk opposant wu nit ki, xeex ak moom, yàq ko lu nekk, dem ak moom ay élection, jàkkaarloog moom, nekk te yow candidat wam nga. C'est ça qui est dangereux. Léegi nag ñoom Adama Faye ñi nga xam dañu dëggu seen ay démarches, Sénégalais bi dund loola daaw danaan: mais est-ce que kii dëgg la ci li muy xeex? Dañuy poser ay questions. Et pourtant mu ngi fi, moom dafa sincère ci ay démarches am, parce que xëccoowul Assemblée nationale, xëccoowul am réew, dafay xëccoo benn localité bu ñu ko ëppul doole, mu ni du ma nangu ñu xañ ma ko ñaari yoon ci élection. Donc dafa sincère ci combat bi mu nekk. Malheureusement dafa tàbbi ci benn géew bu salte boo xam ne boo jigee Mohamed Diop, fekk Mohamed nekk président, boo waxee sax duñ ko gëm, ndax mburoog soow bi fi awoon daaw ak daaw jëkk, ñu tëlimal politique ba nga xam ne boo seetee pratiquement candidat yi jàkkaarloo woon ak Macky Sall ci élection présidentielle yi, à part Sonko, daanaka ñëpp ay candidat wu Macky Sall la ñu woon, parce que ñëpp après élection yi dem nañ ci Macky Sall. Xanaa Madické Niang moo waxul lu leer. Issa Sall dem na ci Macky Sall, Idrissa Seck dem na ci Macky Sall ak njabootam yëpp buub yóbbu. Est-ce que nekkuñoo ay candidat wu Macky Sall? Maintenant ci élection yi nii nga gis ay liste parallèle, te Macky Sall ni woon liste parallèle du fi am, moo ko jëkk a wax de. Ñu toog bu yàgg mu ni maa cautionné waat liste parallèle.
Am ñu ma toléré.
Mais luñ ci jublu léegi ci da ngay dem ci benn localité. Par exemple man bu may xeex ci sama localité tey, candidat bi may jàppale APR la bokk. Te man doxalinu gestion APR mënu ma ci xool, parce que xam naa ne yërëmuñu askan wi. Mais je suis obligé ma jàppale candidat wu APR. Xam nga lu tax? Pour changement wu localité, parce que beneen donne moo am ci biir élection locale. Comprendre nga? Léegi nag salte gi ñu salte politique ak comportement wu ñuy def politique mi ngi am diggante 2012 ak léegi, te loolu moo xajamal politique gu Sénégal ba nga xam ne doo xam kan moo am sincérité pour nga fal ko.
Mu doon lu doy waar. Hadj Mansour, le député du peuple, ñu di la jaajëfal bu baax a baax. Mën leen a yeewi nag, ndax am na yeneen liggéey yi leen di xaar. Hadj Mansour day daw ca rajo ba ngir waajal tës lu may loolu itam 13h bi.
13h, incha
incha Allah rabbi. Birahim Touré itam moom ma nga ca rédaction ba. Bu noppee it midi bi.
Simon Faye.
Simon la ay ca kon baax na, kon nga dem ci waa réunion rédaction bi. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, mbokk yi. Ñu woyal xibaar yi ak programme wu am solo yu ñu bëgg ñoom candidat yi nekk ca Kaolack ba ci xel bu baax a baax préoccupation jamono ji waa Kaolack jëm ci wàllu emploi, santé ak agriculture. Tax na itam acteurs yi nekk ci secteur yu ci bari bari di ci woo candidat yi ci ñu baaxel bu baax a baax ci seen i programme, bëgg-bëggu Kaolack jamono ji ngir mën koy soppi. Dañu ci teewlu ki nga xam ne moo di Abdoulaye Gueye, di porte parole bi nga xamante ni moo jiitoon benn kuréel mu doon waxtaanee li ni mel ci ay leeral.
Ñu ngi invité Benno Bokk Yaakaar, di invité toutes les autres cinq listes, na ñu indi seen i ñooñ, ñu ñëw ñu toog di taaj programme, ñu discuter, ñu gën a xool effectivement lan la ñu proposé kii moo gën wax ji ñu ciy wax ak calomnie yi nga xam ne ñu ngi ko dëkkee di ko teg ci honorable. Infrastructure marchande yi da nga xam ni Kaolack dëkkum njënd jëndum njaay la, dëkkum njënd ak njaay la, dëkku luuma la, dëkku marché la. Xam nañ jafe-jafe yi nekk ci luuma yi, xam nañ jafe-jafe yi nekk ci commerce bi, xam jafe-jafe yi nekk ci kii bi. Maanaam tënk nañ benn document de 21 pages boo xam ni incha Allahu rabi objectif bi mu ci jëlee rek, maanaam tardement yi nga xam ne nii département bi jot na ko cee am, pour que ñoom ci seen bopp ñu mën a wëlbati ko résorber ko. Bu tënku ci ñetti axe stratégique, muy setal, sàmm ak suqali. Mu créer emploi, tasaare les NTIC de telle sorte que nit ñi mën a kii. Ci wàllu santé, ñëpp xam nañu l'accès aux soins doon na leen loo xam ni dafa c'est préoccupant ici.
Mi ngi noonu, ni ngi dem ci alxames bi la ñu doon lancé li ñu duppee Fête des débats 2021, di ab initiative bu am solo bu mairie de Dakar ak i partenaire am ci 9 ci ay fan jàpp 12 ci weeru décembre bi atum 2021. Tamit nag ñu ngi ko jagleel wàllug civisme, citoyenneté, daan ci waxtaan bu baax a baax ak ndaw ñi, ñu andi ci seen xalaat, mën leen a sensibiliser itam. Mu doon anam gu am solo gi nu ko taxawale ngir mën ci impliqué ndaw ñëpp, ñu xam bu baax a baax thème yooyu ñu fas yéene waxtaanee solo suma am. Compte rendu Safiatou Ba Ndiaye.
Lancé dañu officiellement Fête des débats 2021. Civisme ak citoyenneté lañ nar a waxtaanee ci bile événement. Loolu lépp rek jëm si gën a motiver ñi nga xamante ne rek ñoo di askan wi, ñu gën a dugal seen loxo bu baax a baax si seen territoire.
Fête des débats bii ñu def ren nag, thème biñ ci tànn mooy civisme ak citoyenneté. Li ñu remarqué mooy nit ñi daal, xale yi daal, war nañu seetaat nan la ñuy leen di gën a yaree ba ñu am ay comportement yu baax. Comportement baax mooy yar ak teggin. Wax naa ko sànq, nee naa xale yi léegi-léegi da ngay gis ci bus yi xale bu toog mag taxaw, wala ci xew yi sax xale bu toog mag taxaw du.
Bile fête des débats ñu jaarale ko rek ci activité yu bëri yi mu nar a am, dina tax tam ba ñu gën a sukkali lépp lu jëm ci wàllum dialogue citoyen, jaarale ko ci jëmmal responsabilité ku ne.
Loolu buñ ko amee ñu am jàmm, ndax ay xëccoo, ay xeex ak violence kenn dootu ko dégg, surtout fii ñu toll actuellement ci réew mi jëm ci ay élection. Wax dëgg Yàlla, lii waroon nañ ko commencé bu yàgg a yàgg, waaye nag li tubaab naan il n'est jamais trop tard pour faire. Ñi ngi ci loolu. Ah, te yaakaar naa ne waxtaan bi bu sottee danañ changer ay comportement yu bari.
Ville bu Dakar ak i partenaire am di woon ak askan wi ci ñu participer bu baax a baax ci débat public yi ci événement bi nga xamante ne rek ci diiru 4 fan lay doon.
Safiatou Ba Ndiaye, jërëjëf. Ñu àddu wax ci violence yi ak ci nawetaan yi. Loolee nag léegi mu daal di dakk, ndax réunion sectorielle wu am solo ñu ngi koy waajal ci ministre yi mu concerné, sport, intérieur ba ci sax armée ak responsable.